ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, moom mi wàccee téereem bu tedd bi, mu nekk téere boo xam ni dafay béel ba keroog saa di taxaw. Nga xam ni alquranul karim dafay nekk kéemtaan boo xam ni kéemtaan lay nekk faw, nekk njub ñeel doomu aadama yi. Sunu borom subhaanahu wa taala ne: kitaabun anzalnaahu li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuur. Sunu borom ne téere la boo xam ni dama ko wàccee ngir génnee doomu aadama yi ci jële leen ci ay lëndëm yu bari, waaye yóbbu leen ci leer. Lëndëm yooyu mooy lëndëmu bokkaale, lëndëmu toppi ay xurafaat, lëndëm yi réer, lëndëm yi toppi bànneex, lëndëm yi topp ay lënt. Waaye mu nekk dalay yóbbu ci genn leer, te mooy leeru alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom tabaraka wa taala def jaamu Yàlla ci téere bi, di ko jàng guddi ak bëccëg. Loolu Yàlla tuddee ko jaamu Yàlla bu rëy, nga xam ni bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a mën a jegeel doomu aadama bi boroomam, gën ko sori lépp loo xam ni pexey seytaane ak ñiy dimbali seytaane, mooy di jàng alquran ana al layli wa atrafa an nahaar, di jàng alquran ci njalbeenu bëccëg yi, waaye di ko jàng it ci guddi yi. Alquran boobu dalay dimbali bu baax a baax, ndax sunu borom tabaraka wa taala nee na: inna alladina yatluuna kitaab allah wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuur. Sunu borom nee na ñuy jàng téere Yàlla bi boole ceeg di jooxe julli ca waxtoom, mu ne ñooñu kat boole ceeg seen wërsëg ñu ciy dépensé ci li feeñ ak li nëbbu, mu ne ñooñu yarjuuna tijaaratan lan tabuur, ña ngay ji, ña ngay commerce ak borom bi tabaraka wa taala, commerce boo xam ni commerce bu am bénéfice lay doon, bu tonu lay doon. Tijaaratan lan tabuur, njëndanteeg njaayante boo xam ni perte nekku ca, mooy ki nga xam ne mi ngi jàng alquran guddi ak bëccëg, boole ceeg di jëfe digle Yàlla yi, rawatina di joxe waxtu julli ci suba ak ngoon. Sunu borom tabaraka wa taala won ñu ne alquran kéemtaan la ci nim ko wàccee, mu doon mu'jiza boo xam ni Yàlla defee na képp ku mënta doon mënta indi lu niroog alquran. Saar bi gën a tuuti, sunu borom nee na kenn mënul composé ba am lu tolloog saar bi day ni inna a'taynaaka al kawsar. Yàlla nee na su fekkee ni wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. Yàlla nee na bu dee da ngeen sikki sàkka ni alquran bi man maa ko wax, samay kàddu la, maa ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee da ngeen cee sikki sàkka, indi leen saar bi gën a gàtt ci saar yi, ngeen indi saar bu mel noonu, donte sax da ngeen cee jàppalante yéen ak jinne yeeg nit ñépp, waaye mënu leen indi lu mel ni alquran. Yàlla ne walaw ijtamaatil insu wal jinn ala an ya'tu bi misli hada alquran laa ya'tuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Yàlla ne jinne yeeg nit ñépp bu ñu collaboré woon def ay colloque yu mag ngir indi lu mel ni alquran, Yàlla ne du ñu xaaja indi luy niroog alquran, du ci kàddu yi, du ci maanaa bi, du ci benn anam boo xam ne mën nañoo indi lu jege alquranul karim. Benn laaya rek Nit ñi mënuñoo wax a wax a wax ba seen kàddu niroog alquran. Nga xam ni kon Yàlla moo def alquran mu nekk loo xam ni mujiza la. Yàlla def ko mu nekk mahfuzun fi sudur, mu nekk lu ñu mën a takk ci biir dënn yi. Yàlla nee na alquran bi kéemtaan la boo xam ni maa ngi ko def fi suduril alamin, maa ngi ko def ci dënnu borom xam-xam yi nga xamante ni ñu ngi góorgóorlu di jéem a mokkal ak di jéem a takk téere Yàlla bi. Sunu borom def ci ay atte yoo xam ni atte ya ba àdduna di jeex, atte yooyu ñooy gën a idéal, ñooy gën a dëppoog jamono, ñooy gën a dëppoog ni nit ñi di dunde, ñooy gën a dëppoog it li nga xamante ni mooy jur jàmm ci ñoom tey ak ëllëg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kitaabullahi fiihi naba'un ma qablakum. Téere Yàlla bi da leen di xibaare yi nga xam ni moo xewoon lu jiitu ngeen di ñëw. Lu waay xam ci histoire te histoire bu wér, bu alquran bay gën a wér ñëpp. Alquran moo lay nettali ba Yàlla di bind doomu aadama, aadama ci boppam ak ay doomam. Alquran moo la koy nettali, nettali nu rafet bu jub woo xam ne amul benn sikki sàkk. Sunu borom nee na fiihi naba, yonent sa salam nee na fiihi nabaun ma qablakum wa xabarum ma baadakum. Alquran moo lay xibaare li nga xamante ni mooy ñëw sunu ginnaaw, la ca gën a jege muy bàmmeel ak li ci ginnaawam. Alquran moo la ciy wax lu leer. Alquran moo lay wax ni da nga faatu, danañ la rob ci biir ab bàmmeel, danañ la laaj, te ginnaaw bàmmeel ñaari kër rek a fa am, immal janna wa immal naar. Yàlla ñu Yàlla musal ci safara. Sunu yonente alayhi salaatu wasalaam xamal ñu nañu wa xukmun ma baynakum. Alquran bi moom rek moo leen mën a àtte, àtte bi daal di maandu. Te alquran moom suy àtte du xool kii laa faral wala kii laa bokkal, kii laa niroog nangam wala kii la. Alquran day àtte ci dëgg. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala nee na wa man lam yaxkum bi ma anzala Allah fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humul zalimun, fa ulaika humul alkafirun. Ñett yëpp Yàlla qualifié na ko ne képp kuy àtte woo leneen lu dul li Yàlla wàccee ci téeréem bii, benn nga nekk fasiq, mooy ku génn topp, wala nga nekk koo xam ni tooñkat nga, bokkaalekatu Yàlla nga, wala nga nekk kaafir, mooy ku weddi Yàlla, ndax téere Yàlla bi ku ci àtte su àttee mu maandu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal nañu ni téere bi huwal faslu laysa bil hazl, moom mooy li tekkantal dëgg ak lu dul dëgg, neen ak caaxaan doo ko ci fekk. Alquran bi lu set wecc la ci loo xam ne njub la. Huwa allazi man tarakahu min jabbaarin xasamahu llah. Képp ku ko bàyyi, ku bàyyi téere bi ndax fetteerlu, ndax dëgër bopp, mu ne kooku kat Yàlla a nga engagé, moom nga attaqué xeex, moom nga fas yéene xulool. Wa man ibtaxa al huda fi xayrihi adallahu llah. Képp kuy sàkku njub, kuy wut yoon wu baax, bàyyi fi alquran, Yàlla seetaan la nga réer. Képp ku wut yoon, moo xam yoonu Napoléon la, moo xam yoon weneen la, moo xam weneen yi lobby ngi ñoo la tëral ay yoon, nga ci wut yoon jàpp ni looloy ñewe, looloy ñoŋal adduna bi, Yàlla seetaan la nga réer. Njub nekkul fenn fudul ci téere Yàlla bi. Qul inna hudallahi huwal huda. Waxal ni njubub Yàlla rek mooy njub, njubub Yàlla dong mooy njub, te njubub Yàlla mi ngi tegu ci alquranu karim. Ku ko dummóoyu sa dund daal di xajam. Alquran ku ko woon ginnaaw sa dund daal di xajam. Foo làmb nga foog ni day tijjeeku muy gën a tëju, foo jublu foog ni day leer mu gën a lëndëm, fooy jéem a yaatal muy gën a xat. Ndax sunu borom nee na man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Yàlla nee na ku dëddu alquran, soxla woo atteb alquran, soxlawuloo leerub alquran, soxlawuloo hidayatul quran, mu ne Yàlla nee na sa dund day daal di xajam. Te soo deewee ci àdduna bi dund gi xajam na moom, waxatuñ ko, waaye mu ne boo deewee yawmal qiyaama da ngay dekki nekk silmaxa, da ngay dekki nekk silmaxa. Ndax li bët doon jëriñ ci àdduna, alquran moo koy jëriñ doomu aadama fii. Li bët doon jëriñ ci àdduna, alquran moo koy jëriñ fii. Waaw, yawmal qiyaama nag alquran boobu moom moo doon nekk say bët foofa.
Soo ko amul fii rek doo ko am fële. Moo tax ki dekki ëllëg danaan li ma xasartani ama wa qad kuntu basira. Yàlla lan moo tax nga dekkal ma fii ci àllaaxira te indaale ma samay ñaari gët? Yàlla ne ko samay aaya daf laa dikkaloon, alquran da laa dikkaloon, faqad nasitaha, nga fàtte ko fële, musoo ko jàng, musoo ko xam, musoo ko àtte woo, musoo dox ci njubub alquran. Ni nga fàtte woon alquran tey noonu lañ la fàttee jox ay bët, ndax alquran moo nekkoon li lay gindi, tey nag indaale woo ko. Kon mel na ni soññe ci liggéey jumaa ji jot na, lu ci waay am mën ko. Ñoom Bilaal a ngoog taxaw, ñoom Bilaal a ngoog taxaw. Dramé elle hande ala noddinoɓe. Aha, waaw, bu ko defee ñi mën a jàppale Dramé ci nodd bi rek ñu jege si, ndax Bilaal yi dafa mel ni seenu ma leen fi. Waaw, ñi ko ci mën a jàppale rek ñi ngeen ko miine ñu jege Dramé incha allah. Sunu borom tabaraka wa taala def alquran bi mu nekk loo xam ni képp ku koy jàng ak fa nga koy jàngee, Yàlla da ciy wàccee leer, da ciy wàccee sakina, waaye Yàlla sunu borom day tiitaroo ñuy jàng alquran, moo xam ci kër gi la, moo xam ci daara ji la, moo xam ci jumaa ji la, moo xam fu nit ñi mën a daje. Sunu yonente alayhi salaatu wasalaam nee na majtamaa qawmun fi beytin min buyutillah yatluuna kitaab allah wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim sakina wa xasiyat humu rahma wa xaffat humul malaika wa zakarahum allahu fi man inda. Ñeenti mbir yi juddoo ci ñoo xam ne ñu ngi xëy di jàng alquran ci seeni kër yi. Mu ne aw nit du ñu dajaloo mukk di jàng alquran lante seen biir, di ci def dars, di ko jéem a mokkal wala di ko jéem a firi, di ko jéem a dégg. Mu ne dul Yàlla dina leen defal ñeenti mbir yi. Bi ci jëkk mooy Yàlla dana leen wàcceel yërmande, dalub xol ba pare ñu am sakina, ndax kiy jàng alquran foo ko fekk day am sakina, day am dal, xolam ak xelam day dal. Waaye Yàlla wàcceel leen yërmande, waaye Yàlla yiir leen ak ay malaaka yu ñëw fekkee ci jotaayu alquran boobu. Waaye ba ko ñeenteel mooy Yàlla fa mu nekk ca asamaan yu kawe ya da leen di tudd foofu. Yàlla naan xoola sama jaam ñee, dara taxul ñu dajaloo lu dul di jàng sama téere Yàlla bi ak di ko jéem a dégg ak di ko jéem a jàngalante seen biir. Moo tax téere Yàlla bi jotaay gënu koo màgg, jotaay bu màgg bu ne jotaay boobu moo ko gën a màgg, jotaay yi toog di jàng alquran ak di ko jàngalante seen biir. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi na ci hadis yu baree bari di ñu won ngëneel gi nekk ci jàng alquranu karim, nga xam ni doo ko fekk feneen fudul foofu. Abu Umaama nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyama shafi'an li ashaabi. Nee na dee leen jàng alquran, dee leen jàng alquran, ndax alquran day ñëw di ramm di tinu ki ko doon jàng fii ci àdduna. Ki doon jàng alquran di ci nab nabi wala mën ko di ko wettalikoo suba ak ngoon, di ko wettalikoo ci ay bëccëgam ak ay guddeem, kooku alquran moo koy tinu, téye ci loxoom, daal di koy ñaanal li nga xamante ni moom mooy ab rammu, dugal ko fi nga xamante ni mooy aljannay borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu rek jaroon na nit ñi gën a sonn ci alquranul karim, bañ ko won ginnaaw. Ku ñu wax Nawaas Ibnu Sam'aan nee na yawma alqiyam yu'ti yawma alqiyama bil quran wa ahlihi alladina kaanu ya'maluuna bihi fi dunya taqdamuhu suratul Baqara, tuqaddimu suratul Baqara wa Ali Imran. Mu ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñuy jàng alquran, ëllëg dañuy ñëw ñu leen di dugal aljanna, li leen di jiite mooy ñaari saar yooyu, suratul Baqara ak suratu Ali Imran. Ñaari saar yooyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dañuy ñëw tuxaajaani an saahibihima, ki mokkaloon wala di bari di jàng Ali Imran ak suratul Baqara, ñaari saar yooyu dañuy ñëw di la ñaanal Yàlla, di la rammul Yàlla ngir tàbbal la ak di la layyil, nekk say avocat ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, ngir nga mucc tàbbi aljannay borom bi subhanahu wa taala. Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Xayrukum man taalama alquran wa allamahu. Mu ne ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale, di ko jottali ñeneen ñi nga xam ni yegguñu foofu. Yonent bi alayhi salaatu salaam ci xadisu Ibnu Mas'ud nee na ngëneelu jàng alquran dafa gaaw a baril nit aw yiw ci leneen lu dul alquran wala ci yeneeni xeetu jaamu Yàlla. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne man qaraa xarfan min kitaabillah falahu xasanatun wal xasanatu bi asri amsaaliha. La aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarf wa laamun xarf wa mimun xarf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku jàng benn araf, benn lettre ci alquran, am nga 10 tuyaaba. Nee na waxuma nga jël alif laam mim pour am 10 tuyaaba. Nee na alif rek 10 tuyaaba la, laam 10 tuyaaba la, mim 10 tuyaaba la. Kon ki jàng Fatiha xam nga ni kooku li mu dajale ci tuyaaba lu bari la. Ku jàng benn saar ci saaru alquran yi, da ngay gis ni li mu làq ci ay tuyaaba lu baree bari la. Moo tax alquran dafa gaaw di bari nit li nga xamante ni mooy ay tuyaaba. Moo tax seytaane day dox diggante nit ñi ak seen yiw. Te ku ne xam na ni àllaaxira moom monnaie bi fay daw mooy tuyaaba. Alquran alal bi ñuy fàggu amu fa benn njëriñ, doom yi ñu fiy fàggu amu fa benn njëriñ, richesse yi ñu fiy wax yépp du la jëriñ dara. Benn richesse rek moo fa am, mooy as-sawaab alxasana. Alxasana ku la ci ëppale rek moo la raw, ku la gën a néew la ay bàkkaar moom moo la raw, gën laa bari ay tuyaaba. Loolu nag alquran daf cee gaaw. Alquran nga jàng benn araf am 10, nga jàng 10 araf nga am 100 tuyaaba, 10 araf 100 tuyaaba. Yàlla su ko neexee mu ful ko sax bu mu ëpp loolu. Nga mën a xëy suba ba ngoon doo xool téere Yàlla bi, nga mën a toog semaine doo xool téere Yàlla bi, wala sax nga bokk ci ñi nga xam ne da nga ne yow moom noonu, yow adduna bi yow nañ am ñeneen ñu féetee téere bi rek, yow féeteel ci leneen. Leneen loo féete lu dul alquran bàyyi féetale ci ñeneen rek, yow féete ngoo ci lu yées, jox ne ñeneen ñi ngëneel. Alquran ñépp ñoo am àq jàng ko. Képp ku ko jàngu rek ëllëg boo dajeek sa borom tabaraka wa taala doo am benn lay. Sunu borom nee na yonent bi salaa salaam xam le ni inna alladi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kal baytil xarib. Nee na ki nga xam ni dënnam bi daray alquran nekk ci, mokkalul dara ci alquran, dafa mel ni kër gu ràpp, kër goo xam ne kenn dëkku ci, lu seytaane soxla rek fa la koy këpp. Waaw, ma tax njaboot gi lii tax ñu mucc mooy ñu leen di jàngal alquran. Propagande bi bari na lool, alhamdulillah, jàng moom xam-xam yépp a baax, waaye xam-xamu alquran daf cee gën. Moo tax njaboot gi nañuy fexe ba ñuy jàng alquran. Te njàngum njaboot gi alquran da lay dimbali yow mi nga xam ne wayjur nga woon, te amaana am na lu la rawoon ci sa bopp, nga mën ko dab dabaatal ci sa njaboot. Ñaata ay doom yu jàngi woon ñoo ñëwaat di dimbalanteeg seeni baay ak seeni nijaay ak seeni njaboot ñu jigéen ñi ci kër gi, ba lu la rawoon ci alquran nga koy dab dabaatal, loo doon toppaat nga koy mën a toppaat ci njaboot gi. Ndax njaboot loolu lañ koy doyee, lu la ci raw rek nga mën ko dab dabaatal ci ñoom. Te nag kër gi di am alquran suba ak ngoon, loolu day wàccee leer ci kër gi, te day jur teraanga, day jur texe ëllëg yawmal qiyaama, ginnaaw bi mu juree texe tey fii. Ndax alquran moom kër guñ ko dul jàng rek, kër googu seytaane da koy yab. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fu ñu jàngee suuratul Baqara ci kër 40 fan seytaane du fa jaar. 40 fan, 40 jours, un mois 10 jours. Xoolal sunu kër yi, léeg-léeg seytaane boo gisee mu fay dugg rek dañ fay gëj a jàng alquranul karim. Waxuma la nga jàng kaamil bi yëpp sax, waaye suuratul Baqara rek ba mu jeex, seytaane daf fay daal di daw lool. Moo tax tuyaaba gi nekk ci alquran, ëllëg Yàlla la muy terelee ki am dara ci alquran doon ko jëfe di ci góorgóorlu kéem kàttanam, mooy da koy texeel kaweel li nga xam ni moom mooy aljanaam. Moo tax mu ne yuqaalu li saaxibi alquran iqra wartiq warattil kama kunta turattilu fi dunya inna manzilaka axiri ayatin taqra'uha, inna manzilaka inda axiri ayatin taqra'uha.
Ki ñëw yowmal qiyaam ba Yàlla tàbbal ko aljanna, mu doon nitu alquran, doon ko jàng di ko jëfe. Ya malaaka yi dañ ko naan jàngal ngay yéeg. Jàng gi moom mooy dawal ascenseur bi muy daw, ngay jàng di yéeg. Fan la sa àjjana di yem? Mooy aaya bi nga mujjee mokkal, nga tari ko mu jeex rek, ñu ubbi la sa buntu. Yàlla ñu ko sunu borom tabaaraka taala yombalal. Yàlla sunu boole boole ci ahlul quran wa ahlullahi wa xaasatu. Yàlla na sunu borom tabaaraka taala xiir njaboot gi ñu nangoo jàng, te suñu jàngee ñu jëriñ ñu fii, jëriñ ñu fële ci alquranul karim. Yàlla Yàlla gindi ñu ci téeréem bu tedd bi te aar ñu ba duñu bokk ci ñi nga xam dañ leen di yedd ci alquran ëllëg. Ko defee ci loolu ñu ngi profité di woote dimanche bu soobee Yàlla ginnaaw tisbaar, xale yi jàng ci daara ji am na lenn ci yoo xamante ni dañ fi daje, ñu jox leen lenn ci seeni neexal yi ñu doon góorgóor di jàng at mi yëpp. Loolu fii lay amee ci ëttu jumaa ji, di ci woo jullit ñi, képp ku ci am jot, Yàlla su la ko mayloo nga fekkee ko. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh